Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu waxtaan, ñu seereel leen sunu cant, sunu ngërëm, feddali leen sunu kóllëre ak sunu kóolute ci taxawaay bi nga xam ni bari nañu ko am. Ñii ñi ngi jaar ci YouTube, ñii ñi ngi jaar ci WhatsApp ak ci yeneeni jaarukaay. Loolu tubaab di wax élan de solidarité. Nga xam ni gëm naa ne kon ndeke yoo bu fekkoon ne toolob xare la, su ma jógee jëm ca duma weet, ndax am na ñu nekk ci sama wet. Loolu dalal na xel, feddali na yaakaar ci nit koo xam ni kii danga jóg nekk ci mbir. Ñu ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm ci taxawaay bi ngeen am bi nga xamee ne waajooju jóg na di def definam yooyu. Yàlla mi am pay, Yàlla na nu leen Yàlla fayal àdduna ak àllaaxira. Ñu ñëw ci tomb bu jëkk bi nga xam ni moom moo waral wax ji, muy Guy Marius Sagna wax na ni Assemblée nationale dañoo yëkkati 20,000 jox ko kenn ku nekk ci député yi. Lu ñu ko tuddee suukaru koor. Député yooyu dey suñuy mbokk lañu, suñuy dëkkandoo lañu, suñuy nawle lañ ci réew mi. Ñu jël suñu kóolute jox leen, mooy suñu kàddu, ñuy wax ak a jëf ci suñu place. Dàqu ñu ñoo jàng, gënuñu ñu juddu, gënuñu ñoo rëyum xel. Yàlla suñu boroom tabaaraka wa taala ni muy fale président, noonu la leen fale ñoom. Mooy cër Yàllaa koy teg ci loxol ku ko soob. Kon cër bi dëgg la, ñun la sababoo ci suñu làmmiñ ak suñuy jëf, waaye Yàlla moo ko namoon ci yéen. Kon loolu ku mu naqari da nga dee. Ñu amoon yaakaar ne da ngeen di taxaw taxawaay bu rafet, waaye taxawaay bii ngeen di taxawee demul bay rafet. Yàgg na ci Sénégal nag ci ay député. Xanaa léegi bi réseaux sociaux yi xewee ci la ñaawteef yu bare di feeñ, waaye yàgg ngeen a jëfe jëfin wu ñaawe nii. Lan ngeen manqué? Lu tax ngeen di jël 20,000 yoo xam ni yi dañ ko tudde suukaru koor? Yéen da ngeen a waroon joxe suukaru koor, yéen waru leen ko woon a jële fenn, ndax lii leen Yàlla wërsëgale waroon ngeen ci mën a xajal ñu bare, waaye nii ngeen nekkee ak ñun ñaaw na trop. Baat bi ma leen di faral di wax, avec tout le respect que je vous dois, vous êtes des parasites. Parasite mooy koo xam ni kii yaa ngi jëfandiku ci nit te jëfandikuwul ci yow, comme weteñ kuttu yi ngeen di seen ñu jàpp xar sam ko di muucu deretam. Lan lañ jëriñ xar mi? Dara. Kon képp koo xam ni kii yaa ngi cim réew, askan wi jox la lépp lu warloog yow, te yow la nga war a taxawe ci ay mbiram taxawe woo ko, wëlbatiku nag, dégg nga, di rom xotaat nag leneen loo xam ne lii dafa waroon a dem ci askan wi. 20,000 ci député bu nekk, suñ ko calculer woon, ay millions la yoo xam ne yi am na feneen fu mu yelloon fu dul ci seen loxo yooyu. Def ngeen lu ñaaw lu yiwadi, defati ngeen lu ñaaw lu yiwadi lu jekkadi. Yàlla na konte seen conscience yi di leen tarode bu ngeen tëddee guddi. Ñu ñëw ci nag réew mi nga xam ni Citoyen yi ñoo ko moom. Nekkin wi nga xam ni moom la ñuy nekke muy metti. Ñi nga xam ni ñoom nga dénk sa moomeel, ñu cay def lu leen neex ak di leen def lu leen neex ñoom. Di def ci sa alal lu leen neex, ba pare yow di leen def, di la def yow lu leen neex ñoom. Di jàpp, di tëj, di bunduxataal, di dàq ci seeni liggéey, di toroxal, ba pare boole ko alal ji nga xam ni moom lañ leen joxoon ngir ngeen liggéey, ngeen ciy def lu leen soob. Mbokk yi, loolu du hasard, du hasard. Am na loo xam ne moo nekk ca suuf. Situation bu mel noonu nag, bu ca citoyen tollee, day am ñetti yëf yoo xam ni faw mu def ko ngir génn ci loolu. Faw mu def ko ngir génn ci yoolu. Ñett yooyu lañ leen di limal. Bu jëkk bi mooy taxaw temm jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo nekke nekkin wu ñaaw woowu, di jalgati say xàq te yëgaluñ ko seen yaram. Mooy jàkkaarloog ñoom. Ci xeeti jàkkaarloo bu ne nag, ñoom lu ñu bañul rek bul ko ca bañ. Lu ñu bañul bul ko ca bañ. Du yow yaay définir nag na ngeen di xeexee. Ñoom ñi nga jàkkaarlool, ñoom ñooy définir ni ngay xeexee ak ñoom. Bu ñu yemee fi ñu war a yem, nga jëflanteeg ñoom ni nga war a jëflanteeg ñoom. Combat bi nag démocratie la ak justice. Su fekkee ne ñi ngi doxal yoon, nga doxal ak ñoom yoon. Suñu gëmee démocratie, nga jaar ci yoonu démocratie ba jële leen fii. Suñ ko gëmul, lu golo xam boote doomam. Boobu mooy bu jëkk. Bi ci topp mooy yow citoyen bi, soo xeexee ba nga xam ni jël nga njiit lu baax teg ci sa kanam, yow it am na wàll wu bare woo xam ni booy seet la ëpp ci yow la aju, mooy sa comportement, sa mentalité, faaw nga changer ko. Nekk citoyen boo xam ne bi da ngay gëm liggéey, gëm yoon, bàyyi nduxum, bàyyi parparloo, bàyyi feñaak, bàyyi tricher, bàyyi lijjanti ak làqar ci. Nekk citoyen modèle boo xam ne bii ci mbedd mi, ci sa biir kër ak ci mbooloo yi, ku la xool xam ni kii kat kuy avancer lum réew la. Comportement yooyu, boo amoon buur bi gën ci àddina te amuloo ko, du tax saw situation di soppiku. Boo moytul, dañuy dem ba yàgg buur ba mooy wëlbatiku sax nag di leen nootaat, parce que day xam ni yoon loolu ngeen yellool. Bari na ci réew yoo xam ni citoyen ya ñoom na buur ba buur nañu mel na la buur ba sukkandiku di jëflanteeg ñoom. Muy ñaareelu mbir. Kon faw citoyen yi fas yéene soppi seenu doxalin, seenu nekkin, seenu jëfin. Loolu mënul ñàkk pour ñu mën a génn ci situation yi ñu nekk. Bi ko ñetteel mooy, te moo ci am ëpp importance booy seet, mooy seet ndax yow mii lii nga nekke nattu la bu jóge ci suñu borom. Nattu na moom dana ko jeexal suñu borom ci nim ko soobee. Nga xool ndax mbugal la, nga ne mbugal de bu ñëwee moom am na lu ko sabab. Kan lan moo sabab mbugal mi? Lii nu nekkee am na lu ci nuuru mbugal. Li tax ma gëm ne mbugal am na ci mooy soo demee 30 at, 40 at, 50 at ci ginnaaw, li nit sañ a def ci réew mii kenn sañu ko woon. Nit ñi soppi nañu lépp, jikko yi, ñaawteef yi, wax ju ñaaw, diggante yu mbon yi, ci mbokk gu ñaaw, dëkkandoo yu ñaaw, alal ju jalgati alal, tooñ gi, sàggane gi lislaam, bokkaale gi. Yooyu dafa mel na tey ji la gën a garaaw. Kon est-ce que duñu xalaat ni ñaawteef yooyu ñuy jëf, est-ce que du moom mooy doon suñu sànje ba suñu borom boole ñoo koo xam ni kii duñu may jàmm? Yàlla suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax naan: iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmira.
Yàlla nee na su ma bëggee mbugal am réew, nee na damay jox ndigal, su ma bëggee alakum réew damay jox ndigal njiit ya ñu féete kaw. Nee na ñuy yàq rek, ñuy defuk caay-caay rek, ba nga xam ni dëgg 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 nag Yàlla day am yay, da leen di yay ba nee na buy ñëw ci seen kaw ñëwin bu wóor cëng lay ñëw. Kon lii ñuy dund muy ay jafe-jafe, di xiif, di mar, di rafle, di sonn, ñuy tëj kaso, di dóor, di toroxal ci buur boo xam ne bii bu yaakaaru woon la. Est-ce que du suñu borom kon da koo yebal ci suñu kaw itam? Loolu it lu jaral laaj la ngir mu ñu koy def. Kon jaadu na it nag lu ñuy def ci ay pexe ñu boolewaale ci jéggalu suñu borom, di tuub, di yeeslu. Kon ñetti pexe yooyu, mbokk yi, mënul ñàkk. Bu ko defee nag suñu kàddu ñu ngi koy daaneele. Kuy àtte ñaar ñuy jote, war ngaa xam ñi nga ñuy jote lu leen boole. Lii boole fii ci réew mi de mooy ku taxaw wax ay wax, saxal ko, ñépp saxalal ko ko, ñi mu àndal saxal ko, ñi mu àndaloon démb ak ñi mu àndal tey. Ñu xëy suba taxaw ñu ne loolu dañ koy wetti sànni ca àll ba. Kon mbokk yi, foofu ngay xamee ki tooñ, fi ngay xamee ku am dëgg, fi ngay xamee itam bu taxaw jotee kan nga war a taxawal. Ndax suñu boroom kat dafa ne woon bu ñaar jotee nee na jubale leen ci njekk ak yiw. Bu kenn ka lànkee ne du juboo, nee na xamal ne kooka kon danga war a farak ki lànk ne du juboo. Kon ki tooñ ngay àndal, unsur axaaka zaliman aw mazluman. Bu ko defee nag kon ngeen déglu kàddu yi ñu daaneele ko suñu kàddu. Aly Ngouille Ndiaye la tudd. Tey jii mi ngi ci wetu Macky Sall. Dig digal bi nga xamee ne nekku fi woon ci Macky di waxe sagoom, di waxe teeyu bakkanam, lii la waxoon. Ngeen déglu ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kenn mënut a def lu ëpp ñaari mandat. Mandat bi nga nekk dañ koy renouveler, ak kenn mënut a def ñaari, dañ koy renouveler benn yoon, ak kenn mënut a def lu ëpp ñaari mandat. Yaakaar naa ne benn kàddu gi la. Donc président Macky Sall amut pexe bu mu fi war a mën a génne bay xalaat sax ne dafay jéem a dem deuxième mandat, parce que constitution ba mu 2001 bi tere na ko, constitution 2001 bi tere na ko, te ci la waatoon en 2012. Constitution bii nga xam ne bii moom lañ bëgg a modifier également, même disposition moo ci nekk.
Nouveau droit yi, gars yi dañ ci tiit.